Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Maa ngi lay nuyu.
Ah.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu Guri Moo tax.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Médinatoul TV, maa ngi leen di kontaane bu baax, di leen siyaar bu baax a baax ci weeru koor bi.
Sa diggante Mounass lan la tey ñu fekk la tey si?
Waaw, Mounass bon sama doom la. Mën naa ne tey Yàlla moom moo ñu boole tey, peut-être mën naa nekk buntam ci côté art. Yàlla boole ma ak moom, ñu xamante, Yàlla boole ma ak moom boobu ba tey muy rafet. Mu dénk ma boppam ci lu baree baree bare, du def lu ma yëgul, du dugg lu ma xamul, lépp lu muy def ci aar ginnaaw ay waajuram man dama koy yëg. Mu nekk koo xamante ne aussi koo xamante ne ku ma bàyyi xel la, mu nekk koo xam ne aussi ku ma respecté la. Moo tax tey ji lépp lu mu jàpp rek man dama siy jàpp, lépp lu mu bàyyi tamit dama koy bàyyi.
Gis mu doon jigéen, macha Allah, mu def ndox yi toll nii, macha Allah, ñu gis artiste bi ñëw.
Waaw, loolu lu baax la, parce que nit nit ay mbokkam. Moom tey bu nekkee artiste di woote ay ndogu, wax dëgg Yàlla artistes yi ñëw wuy ko, kon looloo lay wan ne moom li muy bay nit ñee ngi koy gis. Parce que tey jii gars yi ñàkkuñu fayda, gars yi duñ teewal ku amul fulla amul fayda. Tey bu nekkoon jigéen boo xam ne amul fulla amul fayda, gars yi duñ ko lijjanti, parce que koor dafa xat. Gars yi ñu bëri am nañ ci yu ñuy def, man damaa wàcc ñëw, keneen wàcc ñëw, kon loolu moom moo ñu ji teraanga bu mel noonu. Mu nekk koo xam ne ku neex a jàppale la, moo tax gars yi bàyyi seen yitte ñëw.
Ndeysaan, ñu dugg sa actualité, ñu gis nga macha Allah fan yi, ñu gis tey macha Allah ñu convoqué woon Zale Mbaye ak Nogaye Kara, macha Allah, ñu ñëw tëdd si 3 mois ferme. Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne dañuy laaj
Waaw, bon, man li may wax rek mooy ñoom Zal Mbaye, Nogay Kara, samay xarit, maa ngi leen di masaw, di leen masaw bu baax a baax a baax a baax. Di masaw aussi Fanta Mboup, di masaw aussi Mame Ndiaye Savon, maa ngi masaw Sénégal yëpp, ndax prison moom kenn yéenewu ko kenn. Mais man li ma ci am mooy jàngat, mooy jamono ji biñ toll nii, ku nekk war nga mën a bàyyi xel bu baax a baax sa bopp, bàyyi xel ñi ngay waxal, parce que léegi dañoo am benn tendance bu ñuy wax mooy soo ma waxee benn ma wax la fukk. Wax jooju noonu nekk na wax ju garaaw. Man boo ma waxee lu ma naqare damay dem ci yoon, ndax dëkk bi dafa am yoon. Tey nit yaa ngi tudd turam, mooy diffamation. Diffamation, il faut sénégalais xam droit, il faut sénégalais xam am na ñoo xamante boo waxee seen tur ci internet, buñ la plainte amoo looy wax ba doo tëdd, parce que waroo tudd turu jàmbur di si teg naka su dul noonu. Moo tax nit ki boo demee bay wax, bul wax turu jàmbur te mayu la autorisation ci lépp nag. Waaw, di leen masaw ndax 3 mois ci ku xamul metti na, 3 mois bari na, waaye tamit di leen masaw. Waaye tamit képp koo xamante ne yaa ngi dund ci showbiz, képp koo xam ne yaa ngi nekk ci internet, képp koo xam ne yaa ngi dox ci àdduna, lii daf laa war a yee. Parce que tey procureur lan la wax? Li ngeen di wax yéen ñëpp maa ngi koy yëg. Procureur lan la wax? Mooy képp koo xam ne yaa ngi live, maa ngi lay bàyyi xel. Kon nag ku mënul wax lu am solo rek noppi.
Ban conseil ngay jox nit koo xam ne siiw na yooyu noonu, mu taxaw si live bi di saaga nit wala di ko yàq?
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo siiw, da leen dab. Siiw bu la dabee pour nga réer dafay yomb. Mais bu fekkee da nga tarbiyu li ngay def, yow di nga am looy jomb, xam ne yow porteur de voix nga. Porteur de voix du fu la neex wax, du fu la neex dem, du la neex def. Porteur de voix dafa nekk koo xamante yow boo waxee rek njëriñ moo ci war a feeñ. Waaye nag bu fekkee yow TikTok moo la fal, TikTok moo la fal, yow mbiru toj toj rek ngay wax. Bu fekkee yow doo bàyyi xel say waajur, parce que tey vidéo TikTok nekk na loo xamante ni dafay def le tour du monde, mënoo ko supprimer ba mu dañ. Kon di wax xale yi nañ ci bàyyi xel, di wax mag ñi nañ ci bàyyi xel, parce que yaa ngi wax benn wax boo xam ne ëllëg ci biir say njaboot sax mën nañ ci loru.
Sa dernier mot.
Waaw, di leen kontaane, yow di la kontaane bu baax a baax. Yow maa ngi lay gis fu ne fu ma dem, macha Allah, ngay dox ci loo am solo. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yokk site bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di jaajëfal sama rakk ji, sama doom, sama xarit. Wax dëgg Yàlla man damay fier ci moom, parce que tey fi ñu bokk ñuy liggéeyee, moom tey képp kuy jigéen foofu moom moo la diriger muy 100% bii. Te yaakaar naa ne poste boobu sax dinañ ko gën a def mu nekk poste bu gën a kawe, parce que ku bëgg aar la, koo xamante ne wax dëgg Yàlla chaque jour ci lu baax rek lay dox. Man mosuma ko gis ci lu ñàkk fayda. Damay xeex ak moom ci lépp, damay xuloog moom, damay xeex ak moom, parce que buñ toogee dina xam ne kat Idi njëriñ la ma bëggal. Di ko waxal Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura, defal la tawfeex ba déwén affaire yi gën a saawaan baawaan incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Sëñ bi, ñu lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Baye Ngooñ, artiste comédien.
Waaw, tey ñu fekk la si ndogu Mounass bi, sa diggante Mounass lan la?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant ñëpp nag, di wax ne Mounass suñu jigéen la quoi. Donc ndog yi da ko doon def ay at yu nekk, mais nag ren dafa gën a ala dawme. Donc ñu koy ñaanal Yàlla, li mu mën ren Yàlla na ko mën déwén ci barke yonent bi.
Seen diggante yéen ñaar lan la?
Dégg nga?
Seen diggante yéen ñaar ba nga ñëw fii sànq ba tey ñu ngi lay gis nga nekk si yëpp affaire yooyu.
Mounass suma xarit la, suma xarit la, suma jigéen la.
Ñu yàgg lool nag. At mu jot bu jàppee ndog yi daf may wone ma bàyyi ngooñ ndog yi kat bis sàngam la, su ma sañoon nga teew ji. Di nit ku baax nag, fu mu la fekk Mounass, fu mu la mën di fekk dina la jox cër bi nga xam ne moom nga moom. Kon tey bu amee bés muy ndog yi nga xam ne daf koy def ci weeru koor yi chaque année, daanaka doon bisam. Li ñu mën mooy jàppale ko bis bu baax a baax ba ñu xam ne jàpp nañ ci bis. Voilà.
Ñu nekk si dëkk bi, macha Allah, nga gis jamono ji yàqante bi si biir dëkk bi yooyu noonu, nga gis dëkk bi jamono ji yàqante bi si biir dëkk bi yooyu noonu.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla xaw na bëri ci biir dëkk bi, waaye nag ndokk ñun ba ñu Yàlla dimbalee ba ñun ak ñoom Mounass ak ñun ñi ñuy àndal neewuñ ci yàqante boobu. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla di ñaaxaat suñu mbokki artiste comédiens yi, kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Ndax ñun Olof Njaay li mu wax rek nee na ñi bokku teen ñooy laxasoo ay goj. Musiciens yi ñu ngi ànd ci àndin bu rafet, jàngkati xasida yi ñu ngi ànd ci àndin bu rafet. Kon ñun artiste comédiens yi dañoo war a dajaloo doon benn, ànd te bañ a yàqante. Loolu daal laay dolliwaat gars yi.
Loo bëgg a wax te laajuma la ko?
Ah.
Loo bëgg a wax te laajuma la ko?
Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne di ñaanal suma jigéen muy Mounass, lu mu man ren jii bu déwénee Yàlla na ko man lu ko ëpp. Yàlla suturaal ko ba métier mi mu nekk nii suñu borom fuulal ko ko ba lépp lu mu ci mébét rek suñu borom teg ko loxo. Loolu.
Santaane tamit tey si nga présenté wu.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, rawatina ñi may seetaan. Su ngeen ma gisee nii nag, ñu gën maa xam si Diallo Boub Souk. Damaa kontaan, sama xel dellu si waat ci li nga xam ne mooy ndogu Soxna May. Ndogu Soxna May nag, suñu ko waxee nga xam ne Soxna May di nit ku baax, nit koo xam ne yàgg na di ko def lool. Ndogu bi nag, waaw, mu organisé waat ko tey yemoog le 24 mars bi ñu nekk. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit koo xam ne lu ñu wax ci moom rek am na leneen lu des. Soxna May nag am na ay projet yu mu tëral, ñu bokk ko ak moom, ñu koy wax waa Team Soxna May. Nar a nekk projet boo xam ne projet bu nar a neex la, ñu nar a tourné ay séries yoo xam ne une leçon de vie la, loo xam ne ku koy seetaan di nga ci jàngate, di nga ci amee loo xam ne lu bëree bare la, te di nga ci xamee ni àdduna bi doxee. Kooku mooy waa Team Soxna May. Tey nag le 24 mars bi ñu amaloon li nga xam ne moo ay ndogu yi di distribution ndogu, nga xam ne nag ñi nga xam ne dañoo woor, te li ñu wax ci weeru koor, képp koo xam ne jox nga ko li nga xam ne mooy ñam, Yàlla mën na la see defal li nga xam ne moo la gënal. Kon tey maa ngi ànd ak sama waa team, ñu ñëw fi nga xam ne mooy gàddaay, àndoon feek suñu xarit, suñu doomu day, suñu lépp, nga xam ne mooy Soxna May, nga xam ne mooy nit ku baax, ñi gën koo xam ci Mounass la Diva. Kon ñu ngi leen di jox RV ci projet yi nga xam ne nar nañ koo def, muy projet yu am solo yoo xam ne comme ni ma ko waxee sàng, nit ku nekk di nga toog fi nga toog di xam àdduna bi ni muy doxee, lépp li nga nekk nga xam ne xalaat nañu ko bu baax, ñu ciy ànd ak ñoo xam ne ñu mucc ayib lañ, ñoo xam ne bu ñu leen gisee rek car macha Allah, ñoo xam ne ñu am talent la. Waa Team Soxna May ñoo amaloon ndogu fi nga xam ne mooy gàddaay, di yemoog le 24 mars. Ñu ñaan Yàlla muy dellu si dellu si waat, ñu naan ko loo dund doyul, dundal ba découragé. Waa Team Soxna May ñu ngi ñaanal yépp ngeen àndoon seeg seen xarit, seen doomu day Diallo Boub si numéro 2. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal ku nekk li nga woor Yàlla ko Yàlla nangoog jàmm. Merci beaucoup, merci beaucoup à tout.
Ñu ngi delloo siyaar.
Waaw, ñu fekk la tey si ndogu waa Mounass yi, ban relation nga am ak Mounass?
Waaw, Mounass man dama bokk ci timam, ñu yàgg liggéey maak moom. Dama bokk ci timam, ñu yàgg liggéey maak moom. Ñu koy def chaque année, heure bu ñu defee koor ba pare, suñu série ba pare, ñëw fii def social bi, joxe ndogu. Mais ren defuñu koor, mais Yàlla def na ni social bi mënuñu koo bàyyi, ñaan doo def ko. Ren tam mu innové leneen lu bees, may business, ñëw jàpp si ànd ak moom ci liggéey bi rek, bëgguma jëm kanam.
Mu doon jigéen, macha Allah, def loo xam ne macha Allah doy na waar, génne xaalis bari def te Yàlla tax.
Waaw, moom noonu tey la ko yàgg a def moom, macha Allah, lépp lu baax la siy dox, lu baax rek la xam. Yàgg na génn xaalisam di ko def ci social, lu dul lii rek, lu dul ay koor, leneen ak leneen loo xam ne mën na see jàpp. Bu yoree xaalisam da ko fay def, même bu ko fay def defee loxoy neen da koy def. Moom Yàlla moo ko bindee noonu, waaw.
Loo koy soññ en tant que jigéen ci aar bi?
Waaw, ma koy soññ mu gëm boppam rek comme ni mu mel nii, gën a yokkaat liggéey bi, parce que comme ni ko gars yi di waxee, damay dégg sama mag yu bëri di ko wax, aar du biir day xëy wasin. Moom yaakaar naa mi ngi ciy liggéey loo xamante ne bis bu ko fayee rek moom dina kontaan. Ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, ñaanal Sénégal yëpp am jàmm, comme que ñu ngi si njeexteel koor, loolu la ñuy ñaan fi mu ne nii. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, sëñ bi, ñu ngi lay
Maa lay delloo ziar bu wér a wér.
Waaw, ñu fekk la tey si ndogu Mounass yi, sa diggante ak Mounass lan la?
Waaw, Mounass moom dafa nekk sama jigéen bu baax, parce que man ak moom dañoo bokk ku ñu jàngal li nga xamante ne mooy théâtre. Ma koy nuyu au passage, mooy Raba Fall, moom moo ñu jàngal théâtre.
Fële Pikine. Waaw, Mounass nag nekk sama jigéen bu baax a baax, ba tax na nag chaque année bi may quatrième année, quatrième édition bi nga xamante ni mooy def ndog bi, moo waral à chaque année dañ koy préparé bu baax a baax.
Ba léegi ànd nga ànd ak moom sax ba tey nekk sa organisation bi, sa diggante moom xam naa ko.
Waaw, moom daa nekk sama jigéen bu baax a baax a baax, maanaam moom nag ñu yàgg, wax dëgg fa Yàlla, mu féetee ma nag fu ne, wax dëgg fa Yàlla, ci lu ma nekk da ciy nekk. Moo waral moom aussi su organiser ndogu ak lu mu mënti organiser, man di jëlee damay nekk ci biir bu baax a baax a baax a baax.
Ban conseil nga koy jox en tant que jigéen mu nekk si àll?
Waaw, dama koy wax rek mu gën a am, parce que man wóolu naa ko bu baax. Waaw, dama koy wax mu am, mu gën a am fula, gën a am fayda, parce que milieu showbiz bi dafa nekk milieu boo xam ne dafa doy waar, te nit ñi dañuy gis nga bëgg milieu showbiz bi, ñu bëgg a profité ci yow di def di n'importe quoi, mais moom xam naa ko ci fulla ak fayda ak jom. Loolu laa koy gën a conseillé, mu gën a xam boppam, gën a xam fu muy teg tànkam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi remercier ñëpp bu baax a baax a baax, di remercier aussi waa site bi bu baax a baax, di leen wax ni yéen aussi yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib. Ah, di xam naa ne incha Allah dinaa ñëwaat ak yéen ci ay émission ak yooyu, ndax bëgg naa ñëw assister ci site bi. Merci beaucoup.
Sëriñ Tuuba nee na Seydina Muhammad anta karimu anta xadimu dëhër uqiimu fika samaay xaadim nee na Seydina Muhammad billahi lam yaati wa laysa yaati mislu naqalay fi ayaati waaye dëggal Cheikh na Cheikh Sala dëggal Cheikh na Cheikh Ibada si bati sala Alxuraan déglul ma wax la am nga wax ku mel ne moom dootu fi am si lépp la lu bindoon turam wala yëpp di ko ñaan Soxna Balla mooy baayam, Soxna Mariama mooy yaayam, Rasulillahi mooy maamam, Sëriñ si ay seen ilimaan fukki at rek la matal génn xaw na fu ndigal dem soo jënd ñu doxal kon ala Yàlla ngi jaaxal xanaa yëgoo la mu doxal moom ba sidi bu
Xërëmkat bi daa bëri ay jinne ka fi mu di fanaan
na ñëpp def ñu màggal Seydina Muhammad su ko di xaajee ba ñëpp di nelaw